C'est-à-dire que ndox moo warut a nekk luxe Sénégal. Ñu lay jox ndox moo xam ni amul quantité, amul qualité, njëg gi cher na, et di ñu gëmloo ay branchements sociaux. Voilà, kon xam nga ni ña nga yóbbul ndox di leen ko jaay, da nga leen a considérer ñu amul dara. Moo tax nga imposer leen ay branchements sociaux. Man, Yàlla xam na ni wàllu ndox mi, fii ak Cheikh Tidiane Dièye joxaluma évaluation, du ma wàcc ndox mi fii ak 4 at nag. Parce que damaa xam ñiy jaay ndox mi, càcc gi ñuy sàcc waa Sénégal. Lan moo tax Cheikh Tidiane Dièye mënu la wax ba léegi seen eau bii dëkkee coupé ndox mi Ndakaaru?
Dëgg.
Seen eau gii dëkkee coupé ndox mi Ndakaaru, lan moo tax waxuñu ci ba léegi? Facture ndox yu cher. Avocat bi nu mu tudd, avocat wu Pastef bi, nan Ndiaye, te mu dëkk Taïba.
Abdinar.
Abdinar Ndiaye. Na de laajal Abdinar Ndiaye seen kër Taïba. Abdinar Ndiaye na xool seen kër Taïba.
Moo gën a sonn de.
Toola seen robinet kër. Ginnaaw mën na faa nen boof fa. Sewoo leen di jox ndox. Heure bii nii, jamonoy noor, ginnaaw mën naa ñëw ci suuf robinet, kaas fa, nen fa 10 fan, boof fa 21 fan, toj fa ay cuujam te neen ni du tooy. Maanaam ay mois robinet yi du ñu am ndox. Maa la wax loolu. Nga génn rek, suuf si nga xam ne moo wër Taïba yépp jëm ci centrale éolienne boobu noonu, lépp lu fay suuf waa APR jënd nañu ko. Waaw, moo tax gis nga leaderu politique yi nekk Pastef, dañuy dénoncer li fi waa APR def pour gën a dooleel seeni ay mbir, pour wax nit ñi dëgg. Suñu suuf si jeex na te waa APR ñoo ko jeexal. Man bi ma demee Taïba def fa reportage, ni ma fa gis ci xeetu njëndum suuf ak xeetum njaay suuf. Boo nekkee leader, nekk kilifa, ñu lay déglu, del ñaax ndaw ñi ci ni leen garder leen seen suuf. Voilà la réalité. Affaire branchement sociaux yi day wane ndóol gi nekk ci askan wi. Nañuy génne ndóol googu tey wax nit ñi dëgg. Wax dëgg gi mooy Félix O li ñu wax ni du dëgg. Chef de village mënoo di séddale ay facture ba noppi di xaar branchement sociaux, c'est paradoxal.
Li mu wax.
C'est paradoxal. 32 branchements sociaux ci benn village mënut a nekk. Ok, moom kay dañuy def investissement à long terme. Yow mënoo am robinet, ma fexe laa indil robinet pour man laa indil facture boo may fay te doo ko sañ a bañ. Bu dee loolu moom mun na nekk. Xalifa, ndox moo nekkatul problème. Ndox moo nekkatul problème Sénégal. Yow boo duggee ci Facebook bi donc, yow quincaillerie boo dem mu jaay la pompe ndox. Xalifa, ak ñaata? 70 000, 70 000 ak benn panneau bu 60 000, mu nekk ñaata? 130 000 francs. Nga am pompe, am solaire boo connecté ci sa forage, di am ndox à gogo sa gàlle.
Dootoo fayati.
Dootoo fayati. Man maay wax ak yow de. Xoolal Xalifa, lu ma la wax man Diop, dama ci am expérience. Lu ma la wax man Diop, man sama kër campement Ngexoox bi, waa Sen'Eau ñëwee di dof dof lu Ngexoox, di def la waa nit ñi ay abonnement. Man damaa dem abonné wu, laataa ñuy indi seen compteur, ma gas sama benn mini forage, connecté ko sama kër, ni leen fa ñukk. Pour wax la càcc gi nekk ci ñoom, xam nga nu ñu def? Toog ba mu neex leen, ñu jékki-jékki indil ma benn facture bu cent et quelques mille, mu dëgg bal bi, tontuwuma leen. Ñu jékki-jékki indil ma facture 400 000.
Eh waay.
Te xool seen robinet musta ubbeeku sama kër. Man may wax ak yow de. Léegi nag xoolal càcc googu, man ma nekk victime. Léegi ñeneen ñi nga xam mënuñoo jooytul seen bopp nag.
Nan la ñuy
Man dama la wax, dafa ma leer de. Dañu ñëw campement, nangu ndox ma, imposer nit ñi ay compteurs yu bees. Man bi ma demee def abonnement, fay sama abonnement ba noppi, laataa ñu may connecté ndox, gas naa mini forage sama kër, connecté sama kër, bàyyi leen fa. Ma toog benn moment, ñu indi ma facture cent et quelques mille. Ma toogaat, ñu indi ma facture 400 et quelques mille. Ma toogaat, ñu indi ma benn sommation interpellative ak beneen lettre de menace. Ça me faisait rire quoi. Ma ni ndeysaan, lii mooy Sénégal. Kon xam naa ne duñu ma mos a woo, waaye nekk lii mooy Sénégal. Kon Sénégal yi lii la ñuy dunde. Man mi xam li ma xam, gas lu sama forage ci sama biir kër, musuma seen robinet musa dox sama kër. Nekk ndeysaan nii lañu ma def. Léegi imagine bu ma laaloon seen ndox. Léegi xoolal càccuk maa tey googu bi ci des. Waa Aquatech, dama am ci ñoom ñaari robinet. Sama benn robinet bi nekk ci sama tool, Ñu defal ma facture 35 000, non, facture 3500, 700. Mais ñoom ci ni ñu enregistré sama facture 35 000 la. Man ba damay fay ak ñoom Wave, bi ma déclenché paiement bi rek, ma xool gis sama compte dañ ci débité 35 000. Je dis non, man sama facture 3500 la. Après moo woote, ñu ne waaw, effectivement dañu juum, dañ ci yokk benn zéro, 3500 la, mais 35 000 la ñuy def. Donc ñun duñu la mën a delloo xaalis, mais dañ koy dagg ndànk-ndànk ci sa facturation. Je dis ok. 3 mois après, 3 mois après, imagine nga war a fay 3500. 3500 multiplié ko par 3, bariwul de. Xam nga lu ñu ma indil?
10 500.
10 500. Man ñu indi ma facture cent et quelques mille. C'est-à-dire mooy man li ma fa amee woon sax noonu, li ma fa des amoon ci desu xaalis. Sama 35 000 loolu te jeex de, mais ñu indi laatal ma cent et quelques mille. Ma ne leen ma defal leen ci bu neex, gas mini forage ci sama tool, laalatuma seen ndox. Xam nga lu ma ci mujjee? Ay menaces ñoom itam. Waaye xam nga comme Aquatech ñoom yabuñu ma, ndax man seenub xeex dama cee sawar. Man kalaame nañu ma correct, kalaame nañu ma ak Bougane, yóbbu nañu ma tribunal, faalewu ma leen. Fii ak maa ngi dund di dénoncer sàcckatu ndox yi nekk Sénégal, muy ñuy exploiter ndoxum Sénégal, di waa Sen'Eau, di waa Aquatech, di waa CO, di waa Félix Eau, di waa SEDER. Du kalpekat ci li ñuy def ndoxum Sénégal. Loolu j'assume mes propos. Loolu moo taxoon waa Aquatech ni bi ñu may kalaamee correct, ñu ni dama leen a tuumaal ay voleur. Man leen pire voleur sax, pire voleur. Seen compteur yi normalul, seen facture yi normalul. Man boo miim yow, bu fekkee da ngaa miim ni doo voleur, lan moo tax nga facturé ma 3500 et bi nga koy enregistré pour ma fay directement ak Wave, nga yokk ci beneen zéro? Léegi lay teg looy teg comme prétexte damaa juum. Ma ne la juumoo, yaa ko tey. Ma ne la juumoo, yaa ko tey, parce que dañ ko mémoriser. Lan moo tax waa Sen'Eau ñoo fekk fi ay compteur ak nangam ni compteur yi fi nekkoon dañ koy dindi par la force? Ñi nga xam ne ay indi ñoom ñoo ko commandé, dafay gën a gaaw ci ni muy facturer ci wàllu consommation. Kon ñoo ko tey. Gouvernement bu Sénégal di ko seetaan. Cheikh Tidiane Dièye nekk ci victime comme tout le monde, parce que laataa muy nekk ministre, mu dëkkoon Ouest Foire, dañuy toog ay fan du ñu am ndox. Kon xam na li may wax. Du laaj ay compte.
Dëgg dëgg.
Du laaj ay compte. Ñii dëkkee ndax askan wi naan ay branchements sociaux, defuñu benn branchement sociaux. Dañuy fekk ko amul xaalis bu mu xëcc robinet, ñu xëccal ko robinet pour mën koy facturer. Dañuy yokk seen base de données, seen clientèle la ñuy yokk. Xalifa, seen clientèle la ñuy yokk. Billaay wallaay, damay dimbali projet bi, dama koy soutenir, ci la bokk, dama ko gëm te dama am yaakaar ni mooy changer Sénégal. Mais pas ak façon bii Cheikh Tidiane Dièye di defee. Fii ak joxuñu ma ay information ci hydraulique, man du ma mus a gëm seen démarche, parce que man j'ai mes principes ak sama ay raisons yi xam moo tax may wax. Li tax du ma wàcc ndox mi ba dama koo xam. Li tax du ma wàcc ndoxum Sénégal dama koo xam. Waxuñu dëgg ci wàllu ndox mi.